Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Waaw, dégg suñuy kos, waaw.
Ki nga doon bëreel ñëpp, bi ngeen sumee ko, ñëpp dañ ne tey mu rey.
Waaw, buñ sumee ko ñëpp dañ ne tey mu ray ma dëgg moo ma njëkk a sumee ko nag.
Ok.
Yëngal. Waaw, boobu sumee ko ma. Gaa yaakaar ne moom man moo ëpp doole.
Bi mu sumee ko tiito?
Non.
Rafoo sax?
Non, tiituñu, rafuñu.
Ah.
Waaw, ba mu sumee ko kay dañoo gën a am confiance. Waaw.
Ndax lan?
Waaw, dañ koo xool xam ne, waaw, dañoo xam rek ndax làmb la quoi.
Liggéey na nag, c'est vraiment.
Waaw, Liggéey na ci combat bi.
aussi liggéey na quoi, macha Allah.
Jox na combat bi, waaw, wàccu waayam, def na ci lépp. Waaye ñun dañ ko see gën a liggéey quoi. Ñun dañ koo gën a liggéey ci combat bi.
Da nga ko see gën a liggéey.
Waaw.
Loo ko ci gën a liggéey? Xeex, ci xeex bi nga focus wala?
Si xeex weeg, contact weeg, diin yeeg lépp. Waaw.
Jafe-jafe boobu lan la ci làmb?
Jafe?
Jafe, sa jafe-jafe lan la?
Maanaam si làmb.
Waaw. Jàppale wala nice wala lépp nice?
Naa jàppale bi, waaw, naa côté jàppale bi manqué nañ tuuti jàppale. Waaw, ñu ngi ñuy jàppale moom, gaa ñu ngi ñuy taxaw bu baax a baax a baax. Ñu ngi ciy jàpp.
Mais gën nga bëgg gaa yi jàpp si.
Waaw, gën nañ bëgg gaa yi jàpp si. Waaw, man wàllum bologeeg yooyu rek laay jooy, ticket yooyu noonu.
Rek.
Waaw, làmb.
Waaw.
Waaw.
Parce que boo jógee daa mel ni gars yi dañuy jóg de.
Naas gaa yi dañuy jóg yenn booy dañuy ñëw ba bunt bi toog.
Yëmbal bi, Ndeysaan.
Billaahi, dañuy toog si bunt bi.
Bëgg a dugg duñ mën a dugg.
Billaahi, combat xaaj booy yu dugguñu.
Ndeysaan.
Ndax lan? Ticket yu seer. Waaw, ñun côté boobu rek lañ kii.
Côté boobu rek ngay jooy.
Laay jooy.
Kon Lamine boobu préparé ma combat bi en attendant, mais bi nga koy jël en tant que mu nekk rakki mbër, Sokh bu ndaw, ku ne xam ne rakki mbër la, yooyu noonu joué aussi.
Naa ba ma koy jël, gars yi wax nañ lu ne. Nee nañu rakk mbër la ak.
Pikine la dëkk ak affaire yooyu noonu.
Pikine la dëkk ak fu mu ci combat bu mu jógee.
Waaw.
Waaw, su ñëwaatee mooy loolu. Day ñëwaat ñëw bu am doole. Man leen loolu yëpp metti.
Parce que si defet la jóge.
Waaw, si defet la jógee.
Am si amoon ci blessure aussi, ma vraiment ñu koy encouragé waat, di xam ne làmb la rek.
Waaw. Champion la, jàmbaar la.
Daanaan la.
Bañ ka la di ko ñaanal nag su amaatee combat. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Borom baax la.
Ñu gis aussi ngay bëri ko rek, mën nañ ne tey 100% Malika bi ñëw taxaw, ñoom Zé, gars yëpp ñëw taxaw.
Waaw, keroog ñuy bëri ñoom Zé. Ñëpp a génn, ñoom Diop de. Bulldozer bu Malika. Booy Malika. Waaw, dem maanaam ñëpp a génnoon ñëw taxawuma. Jàppale ma.
Parce que Zé, xam naa ne sa combat bi moo tax bëri jël mbapat, parce que samedi bi ñoo nekk woon Joal mu finalu.
Nice.
Waaw.
Samedi bi demoon na mbapat, dimanche bi mbapat amoon na, waaye dafa bàyyi lépp.
Dafa bàyyi lépp ñëw.
Ñëw teewal ma. Dooleel ma, jàppale ma si côté yëpp.
Ndeysaan.
Waaw. Mooy loolu, di ñaanal nag. Waaw, armée.
Armée.
Waaw, daa war a bëre.
Na combat de.
Waaw, mooy loolu moom ndam rek.
Digal, waaw.
Liggéey na bu baax, mu ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan bis baa Yàlla ñu Yàlla suturaal rek.
Kon Lamine boobu, bu fekkee élément ba disponible na rek, ñu dem arène nationale seetaan combat Bouba ak Sokh bu ndaw, combat bu neex a neex a neex a neex, ñu dem te ñëwaat.
Soobu Garga Serigne Ndiour bu Osod tuuti yaay Sarr, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziar, di nuyu Abdou Tall bu xarañ loo. Arbitre sifflé na, arbitre sifflé na diggante Sokh bu ndaw ak Bouba. Xoolal ma leewaatoo ba dib na, ñaan na tifli ci kawam moom Sokh bu ndaw, mi ngi dox ci kawam, mu ngi dox ci kawam moom Sokh bu ndaw mépp. Bouba ngi arrière, Sokh bu ndaw dagg na leewaatoo bi, demaat ci digg géew bi. Sokh la dugg na, Sokh bu ndaw, Sokh bu ndaw cokkaas laaw na. Ana jatli foo féete? Sokh bu mag foo féete? Door na, door nga ba tërëf. Sa coach su nee na d'accordul de, sa coach su nee na d'accordul de, sa coach su nee na d'accordul ci xeex bi. Door na ko, laaw laaw laaw, jàppante nañu, sëq na ci ngemb, sëq na, rëpp na, rëpp na, rëpp na moom Bouba.
Rëpp na ba jógaat. Lan mooy xew fii? Technique wala doole? Technique wala doole? Sokh mbaa duñ la fël wër la ndombo wala loxo baa ngi ci biir. Père Maxi nee na ko caxabal ba daa sori. Déedéet, dañ lay daan, dañ lay daan, daan nañ la Sokh bu ndaw, doon nañ la. Action kenn du ko forcé, action Sokh bu ndaw kenn du ko forcé, action kenn du ko forcé. Bouba daan na la. Da ngaa téléphoné action bi, da ngaa téléphoné action bi.
Acca, macha Allah, noonu la demee. Bëri nga ak moom, bëri xel, bëre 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 nante tigi nga bëre fii quoi, parce que arbitre dafa sifflé rek nga arrière mel ni ku ko ragal. Waaw.
Waaw, moom dañ liñ ko kii la quoi, dañ koo yàpp.
Ok.
Waaw, dañ ko ne yaa mën, yaa ëpp doole.
Bu doole, ok, mu doxee loolu.
Waaw, moom mu doxee loolu quoi.
Ok.
Loolu la signature, ndax soo xoolee signature dafa ne dama lay jaay doole daan la. Waaw, léegi gaa yi kii su arbitre sifflé day ñëw. Su ñëwee arrière bàyyi ko mu ñëw. Waaw.
Tax nga bàyyi ko làmb ji, bàyyi ko lépp.
Bàyyi ko làmb ñu nee nañ ko day xeex. Nee nañ maanaam dañ ko ne soo demee door ko gauche droite jaxase ko.
Jaxase ko.
Soo ko jaxasee jàpp ko rek daan.
Jàpp ko, jaay ko doole, daan.
Waaw, moom loolu
Moom loolu la andi ndeysaan.
Loolu la indi.
Ñëw fekk fi nag xel, cerveau. Nga dem yeeg moom. daan ko.
Waaw, mu ñëw ñu dem yeeg moom, bàyyi ko làmb ji. Waaw. Nax ko, jàpp ko. Daan ko.
Buuba fan la jëm?
Waaw, Bouba fu mu jëm si làmb, gars yi xam nañ. Waaw, amateurs yi xam nañ, promoteurs yi xam nañ. Manager yi, waaw.
Koo bëgg a bëreel yow?
Man dama mag ñi may chance rek.
Comme ñan?
Waaw, gars yaa ngi fi daal, mag ñi ñu ngi fi. Waaw.
Mag ñan? Ñoom Tidiane Faye, ñoom Losol bu Yaraax, ñan, Mbacke Faye Parcelle, pourquoi pas, wala Dame Suger.
Non, man doo sama Youssou Ndour, Père Bala.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour, waaw.
Youssou Ndour, gis nga ni mu def Talfa?
Nice, waaw. Gis nga, waaw, du moom mooy kii day maye chance kay di ja kii booy.
Ah? Waaw.
Waaw, dama may chance man tamit ñu xool.
Youssou Ndour nga bëgg a may la chance.
Waaw.
Pokola nag, loo ko bëggoo wala bëggoo bëre moom?
Non, Youssou Ndour laa bëgg bëri wala Pape Ndoye.
Youssou Ndour wala Pape Ndoye.
Waaw, ñaar ñooñu moom.
Ah.
Mooy loolu, waaw.
Ñaar ñooñu ko ñëw, nice.
Nice, Youssou Ndour wala Pape Ndoye. Pape Ndoye tamit na ñëw ñu bëre. Waaw, moom tamit day may booy chance.
Olivier bu ñu ko joxee di nga ko jël, bi bëri woon ak Prince?
Non.
Tant kooku ndaanaan la, dafa may Prince sans Prince daan ko malheureusement.
Léegi man moom mooy loolu, mënumaa jeexal samay morom maanaam.
Kaw Gourdin Dalifort.
Maanaam mënumaa jeexal samay morom.
Waaw.
Waaw, billaa samay morom maa leen mën. Balaa ñoo xam buubaa dëgg.
Say morom. Waaw, ñu dem ba si kanam.
Ñu dem ba si kanam. Yow saa waay tamit war na mun a may saa ñu bëre moo jam yi toog.
Modou Dieng.
Waaw.
Ah waaw, borom nee nañ borom bitiku mbagg boo gis magasin moo dee si xol bi de.
Noonu la demee nag.
Waaw, loolu yoon la, mais nag est-ce que moom du la bàyyi ak boyam yi rek, ay ñoom caatu ngewel boo yooyu noonu rek ba si kanam? Est-ce que doo jaar foofu rek?
Ah, lamb la rek.
Ah.
Lamb la rek.
Moom am na ay lii moom, am na ay poulain moom, ñoom ay dara nga fa, ñoom caatu ngewel, ah vraiment.
Non, boo yooyu noonu mooy loolu. Boo yooyu
Ñoom caatu yof ñoo fa de, am na ay lii de, am na ay poulain fa war a jaar ba pare de.
Non, war nañoo mën a bëre, war nañoo mën a may saa ñu bëre maa moom laa mujj neex arène nationale.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan. Nee na d'accord.
Suñ mayee saa ñu jël de.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan, budul moom ja ba tey.
Waaw, comme ci ma la waxoon rek. Pape Ndoye wala Youssou Ndour.
Mais combat Petit Lo ak kii bu caaro yi ñaan, combat boobu loo si wax? Petit Lo.
Non.
Mook Brise de Mer. Ñaar génn.
Petit Lo moom Petit Lo moom yàggoon nañu dox suñu combat moom, si moom la doon yàqoo.
Ah, si moom la doon yàqoo.
Waaw.
Mais nii digganteem ak Brise de Mer, ku si génn war nga mën a bëre ak moom.
Non.
Voilà.
Déedéet.
Kon bàyyi ñooñu, ma bàyyi leen ak Mama Lamine. Ah, Mama Lamine, bëgg nga ñooñu. Petit Lo, Brise de Mer 2. Jégal micro bi.
Maa ngi pour làmb rek, waaw.
Mama Lamine mu ngi si ñaata combat?
Man bi mooy sama septième combat.
Ñaata victoire?
Benn defet la am.
Ku la daan?
Petit Lo mu daan.
Petit Lo moo la daan. Ok, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, combat bu maa ngi ko doon fàtte. Petit Lo moo la daan. Nga ñëw relancé waat, su ma juumul daan armée, ñëw daanaat ki nga xam ne moo di Boy Pire. Fan nga bëgg a dem?
Waaw, maa ngi pour làmb rek, maa ngi pour làmb daal, waaw.
Non, yaa ngi lamb, mais am na adversaire yoo bëgg a bëreel, ñoom bu baa ngi nii, far bu jare ngi nii, am na.
Xam nga gars yi ko si tudd moom, xam nga da ngay Di ko dagg di ko estet yooyu quoi, te laa bañ.
Ah? Waaw, mu aju.
Man tudd ma benn bër moom, làmb na métti rek.
Na saf rek.
Yomb quoi.
Na saf.
Waaw.
Sap. Kii ban booy bu weex laa ko man nag, man bëgguma combat bu yomb de, man ay combat yu métti laa bëgg, ay combat xale.
Waaw, loolu Loolu laa bëgg.
Combat derby. Looloo neexal na, looloo neexal làmb.
Loolu lay neexal làmb waay, làmb na métti rek.
Na métti rek. Caatu Waalo.
Ba tey.
Baa du diis yow?
Non, parce que xam nga doo bëri waaye écurie Waalo quoi.
Ah.
Combat bi ni mu demee woon rek, mais dama gis moo di mbëri moo tax.
Ok.
Gis mu jàppale ko moo tax.
Mu jàppale ko quoi.
Waaw.
Lu tax doo bëri waa écurie Waalo?
Parce que man écurie Waalo laa juddoo.
Ok. Ah, fa nga dooree quoi.
Fa laa fooyee, fa laa defee lépp.
Fa nga defee lépp.
Fa laa defee lépp.
Waaw, loolu day xaw a yéeme moom.
Ñoom ñoo ma yar quoi.
Ok.
Gars yi doon entraîné di ma teg fii. Ma
Ndeysaan, di la ndeysaan. Waaw, loolu moom day xaw a.
Dama entraîné quoi.
Mais Parcelle, kan moo fay sa adversaire nii?
Mais dama koy tooñ rek, Thiat, dama koy tooñ rek.
Thiat quoi. Parcelle, kan moo fay sa adversaire?
Parcelle. Parcelle, Parcelle.
Mbacke Faye nga fa de.
Man daal maa ngi fi pour làmb quoi.
Yaa ngi fi pour làmb.
Waaw.
Kaw Gourdin Dalifort.
Ba tey làmb la.
Caatu Kayre.
Caatu Kayre.
Dalifort. Mook Cheikh Niang moo mujjee bëri, Cheikh Niang moo ko mujjee daan.
Non, ko.
Non, mbëri nag nekkul bu mbër amee defet rek ngeen bu ko minimiser tamit. Làmb sport daan ak daanu moo ànd.
Non, pas de sax man boo ma waxee làmb yu ma war a mën a bëri, dama naan waaw, d'accord naa, mais bu dee yu ma mënut a bëri, dama naan du ma bëri.
Est-ce que xam nga Kaw Gourdin bi nga pare nag pour bëri moom, xam nga Kaw Gourdin?
Waaw, loolu xam naa ko kay, ne soit day xeex day bëri rek.
Day xeex day bëri de.
Waaw, loolu laa bëgg.
Bëri na ak ñoom Caatu Daaw Fall de.
Waaw, baax na, loolu laa bëgg.
Daan na fi ay ndaanaan de.
Loolu laa bëgg.
Combat tey ngay dee nga bëgg. Loolu combat bu neex la.
Waaw.
Pikine, kan moo fay sa adversaire?
Pikine, Pikine. Kan nga gis yow?
Ah, ñoom Pokola ngi fi de.
Waaw, ba tey ay làmb la. Waaw.
Pokola, est-ce que attan nga coowam?
Waaw, dama bàyyi man yow juddoo si coow.
Combat jaay prek la, combat jaay prek la nar a nekk de, combat boobu.
Juddoo si coow Màggee si coow, man damaa ragal loolu. Ragaluma loolu de, sëñ Bamba. Kanam bi ragal nekku ci sax.
Yankaaw Junior, bu ñu la ko joxee nga jël? Parce que booy Dakar moom am na combat, waaw.
Non, Yankaaw ba ma ko bëggee yàgg na quoi, sax wax dëgg Yàlla bëgguma ko.
Non, Yankaaw nag mënoo ko bañ nag, Mama Lamine.
Pourquoi?
Yankaaw di champion, di ndaanaan.
Waaye dama bàyyi Yankaaw daa yàgg si yoon bi.
Mujjee daan Ronaldinho bu Tëngéej.
Daa yàgg si yoon bi.
Ah.
Daa yàgg si yoon bi.
Lamine Mbow, su fekkee élément bi.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre sport santé international.